Koy jaal moom it.
Juróom yu mag yi la bokk.
Wallaahi, ñu ko koy jaal moom.
Waaw, ñu ko koy jaal.
Waaw, absolument.
Voilà.
Mi ngoog. Alors ni ma ko waxee léegi, l'actualité elle est bien fournie. Daañu ñëw ci gouvernement bu yees bu nu amee ak contexte bi, surtout le premier ministre et les autres ministres yi ñu nommé, ku ci nekk ak sa profil, et surtout contexte bi ñu nekk. Assemblée nationale, xam ngeen ko la fa xew itam, ndax ba ñu ko dàqee moom Ousmane Sonko, dafa dem ci assemblée, coow li bari, la mu fa duggee aw na yoon wala awut yoon, mbir yi dafa def forcing, ak recours bi surtout bi nga xam ne def nañu ko ci mbirum ASER. Xam ngeen ne c'est suite et pas fin, parce que coow li wala njaw ma nga ci dasaw xam bin ba léegi, ak lettre bi fuité bu mel ni le directeur bu ASER dafa confirmer lañ doon wax yëpp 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 yëpp. Mu mel ni kon mbirum ASER, la lettre qui accuse son auteur. Daañu ñëw itam ci centenaire bu président Abdoulaye Wade. Xam ngeen ne Sen TV def na ci liggéey bu am solo ci ay bés yi. Maa ngi seetaan sax ci documentaire bi démb ak ni ki tey ci ngoon, sunu doyen Moustapha Diakhaté, kàddu yu am solo yu mu ci wax ak yeneen leaders yi nga xam ne yaroon nañu ci keppaaruk Abdoulaye Wade. Alors loolu bu ñu ko résumé mooy doon tey waxtaan bi. Alors dañu koy tàmbalee justement ak le tout nouveau gouvernement. Doyen Moustapha, bëggoon nañ ci am sa lecture ginnaaw ba ñu dàqee le premier ministre Ousmane Sonko. Président, ñu ngi doon xaar mu tagg ab premier ministre, mu proposé ñu Al Amine Lo. Toog nañu nag ba ñu ko tabbee diir bi 10 fan ngir doog a am gouvernement bu yees. Ñu bëri ngi laaj à travers la composition du nouveau gouvernement ndax on peut dire que ne le divorce est assumé. Loolu yëpp daan ko jàngat, mais le tout nouveau premier ministre ak le tout nouveau gouvernement.
Waaw, jërëjëf. Bala ma laa indil tontu ci laaj yooyu nga laaj, nga jégal ma rek ma nuyu sama mbokk yi, muy Diouf Mamadou ak Oumar ak Sëriñ Saraxule.
Waaw, Sarax, mais temps yi dama koy neexal sama collaborateur bu bees.
Waaw, yow moom bay ma neexal ko.
Bàyyi ma neexal ko temps yi.
Alors vraiment,
c'est mon nouveau collaborateur.
Ñoom ñëpp ma nuyu leen, am mbégte toogaat ak yéen, parce que xam naa leen bu yàgg yàgg yàgg. Gis naa seen taxawaay ci réew mi. Nekk na plaisir bu mag a mag pour toog ak yéen, parce que bu ma toogee ak yéen, xam naa ne buñ bokkul lu ñuy wax, li ñuy wax dañ koo gëm. Je crois que c'est le plus important. Encore une fois, vraiment merci beaucoup de me donner l'occasion pour ma toog ak ñoom. Bi des ma jaale Serigne Cheikh Saliou, ndax Serigne Cheikh day kilifa bu mag a mag a mag ci yoonu murit, di taw Serigne Saliou, mu jóge fi mu toog place am, toog fa toog bu ma sëkk nag. Ci biir loolu rek dafa am benn anecdote bu may faral di nettali. Sëñ Cheikh dafa am benn bis ñun délégation parlementaire muy Benno Bokk Yaakaar ak yeneen ak opposition bi, ñu dem seeti ko, parce que boobu taxoon ñu seeti ko mooy tool yi Dangote yi, usine Dangote bi ñu waroon.
Waaw, je me rappelle, waaw.
Alors bi ñu demee seeti ko, ñu mu toog toog waxtaan añ ba pare nag. Bi ñu paree ñu ñëw toog, mu ne lan la.
Ndeysaan.
Ñu wax ko li ñu yëkkati, ne dal dina bëggoon daal moom mu woyofal loxaam ci mbir mi pour to usine bi commencé, parce que boobu usine bi liggéey nañ ko ba pare. Il ne restait pratiquement que ñu commencé génne Production bi.
production bi, waaw.
Sëñ Cheikh ne man de tool bi su ma moomoon suuf si dama koy jox Dangote, parce que xam naa ne lam fa man mënuma ko fa, waaye nag dama ko bokk ki nit te ñoom bëgguma dara ñu loru ci. Bi ñu fa jógee ma wax loolu président Macky Sall, ma ne ko li am solo mooy Dangote bu bëggee liggéey na lijjanti mbir moomu diggante sëñ Cheikh Saliou ak i rakkam. Suuf sa ba lañ ci war a am ñu jox leen ko, bu ko defee Dangote. Jóge loola nag bañ ko waxee la ko Dangote def fa saasa, ñu commencé les chantiers de la cimenterie de Dangote. Donc dimension maanaam def yëfi ku mat ki nga xam ne moom bu ko moomoon da koy maye, waaye nag ginnaaw moomu ko te da ko bokk ak i rakkam, du maye dara. Encore une fois muy yëf yu nit ku baax a baax a baax. Alors jégglu nag ci tabaski gi nu génn. Jégglu bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñun ñëpp Yàlla jégal nu, nangu suñu tabaski. Je crois que bon, li ci am gis ni nit ñi gis nañ ko, xar yi bari nañ. Jarut nit ñi aussi. En réalité, bon, moi je crois que Sénégal ñun noo war a màgg nag ànd ak réew mi, ànd ak àdduna. Gis nga nit ki lépp lu ko lu mënul rek wàcc na ko. C'est-à-dire nit ki bu loo mënut ci àdduna la wàcc na la, c'est-à-dire même farata boo ko mënul wàcc na la, à plus forte raison sunna ak yeneen yi ca des. Donc encore une fois may wax waa réew mi rek ne tabaski ak yeneen ay jaamu Yàlla lañ. Jaamu Yàlla nag loo ci mënut soo ko defee, boo defu ndànk bàkkaar nga ci jëlee.
Dëgg la de.
Na ko ni ñi. Maintenant, pour ce qui concerne gouvernement Al Amine Lo, xam nga man Mohamed dama lay wax lu bëriwul yett yi, dama bëgg nit ñi téye ko bu jeex tàkk. Ousmane Sonko mënut, Diomaye mënut, Lamine Lo mënut. Gis nga problème mu nguur gii fi nekk, du ay nit ku ñuy remplacer nit mooy tax yëfi dox. Nguur gi ci boppam moo yor lu mën a doxal réew mi, parce que am réew boo koy laaj dafa war a fekk nga togg ay xalaat. Lenn lu ne nga ne man di am naa ci solution bii. Loolu lañ doon wax ci projet bi, ñu ne am nañ projet boo xam ne 4000 cadre ko bind. Biñ faloo lañ xam ne waxuñu dëgg, parce que lañ dajale ay quelques personnes, ñoom ñoo dajaloo bind agenda 2050. Ñu toog ba yàgg ñu indi projet programme de redressement économique et social, amul nit ku ci teg bët. Bañ koy présenté, lañ ca doon def, loolu lañ ca gis, waaye ab projet bu ñu fi présenté, nit tegu ci bët. Kon bo ñoom ginnaaw yoruñu solution bu ñu tegal réew mi pour saafara problème mu nit ñi, la ñuy mën a def rek mooy di li nga xam ne Pastef la fi def depuis 2014 ba 2024, muy fen, sos, yàq der. Loola lañ continuer 2024 ba 2025, boole yokk ci nag di tëj ay nit. Autrement dit, c'est un gouvernement d'incompétents yoo xam ne solution pour problème mu réew mi nekkul seen xalaat. Ñoom li leen intéressé mooy jël réew mi, jariñoo réew mi ak di ko xeexee seen adversaire politique. Moo tax lii leen dal mun la. Maintenant nag, Sénégal ñun noo ci war a jàng leçon. Parce que ay nit, ay gone créer parti, saaga fi ku ne, wax fi lu bon lu ne, nit ñi jox leen réew mi. Jàpp naa ne ñoom war nañoo rus nit ñi di leen xool ñuy tàggoo ci seen biir, ci biir mandat bi. Lu leen ci naqar rek dañ ko war na muñ ba mandat bi jeex, au moins ñu door a waxaat la ñu. Waaye lii nu def moom, li muy tekki mooy Sénégal seen bopp ñoo dóor seen loxo ci ëkk te génn guñ ci. Nguur gii du nguur gu mën a saafara benn problème mu Sénégal te du ko saafara.
Mais ñu waaw, mais lu ëpp ci Sénégalais yi dañu ne woon il faut que mu tàqalikook Ousmane Sonko, au moins ñu teg fa keneen pour ñu tàmbali joyanti li fi jubul lépp.
Kon
Est-ce que effort boobu mu def wanuñu yoon que ne évidemment ba mi ngi xëccu jëm ci yoon woowu?
Non, xam nga maanaam nguur gi laa boo ci buddee Ousmane Sonko, c'est une très bonne chose. Parce que Ousmane Sonko moom du nit ku baax, ndax moom li ko nit ñi xamal mooy wax lu bon, def nit ñi lu bon, xëbli ak a tiitalaate ak a tëjaate. Loolu la ko nit ñi xam. Donc kooku bu génnee def nga lu baax. Maintenant génne Ousmane Sonko ci lu bon li taxul lu bon li baax. Taxul lu bon li baax, c'est-à-dire que Diomaye ak mu génne Ousmane Sonko ma taxu koo baax. Moom Diomaye ci boppam, keneen ku mu def premier ministre, loola taxulaa baax. Prenons l'exemple de Lo. Lo quand même bokkul ci projet bi. Bokkul Pastef. Bi ñuy xeex ñoom booba, moom mi ngi banque centrale. Diggante boobu mi ngi nekkoon ak Macky Sall. Di ci wax lu baax, di ci def lu baax. Qu'est-ce qu'on a remarqué? Bi ñu ko falee secrétaire général du gouvernement, parole yi mu njëkk a jël mooy naan dañ ñoo dribbler.
Ah waaw, ça moom quand même c'était.
Sëñ bi ni maanaam moo nekkee banque sax, directeur national de la BCEAO, ba nga nekk secrétaire général de la BCEAO, mënuloo toll fenn ay problème am, mënuloo indi la tax mbir mi am, nga naan dañ doon dribbler. Véritablement, ku mel noonu ku la wóolu yàq sa def. Autrement dit, que les Sénégalais se le tiennent pour dit. Nguuru Diomaye Faye gii, Ousmane génn ci.